اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الجد وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه من ذوي المجد.
Jullig bis bi ci yonante bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, numéro 119. Ba tey ñu koy jële ci téere Sëñ Tuubaa bi mu tudde Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma. Ba tey ñu nekk ci arafu jiim, nga xam ne turu yonante sallallahu alayhi wasallam bu mu andi rek day tàmbalee jiim. Allahuma yow boor wi, salli yàlla nga julli ala sayidina ci sunu sang, wa mawlaana ak sunu kilifa, Muhammad Muhammad aljadd kay muur. Muur nag jege na sens lool. Kii de ku am muur la, mooy ku am sens la, ku am wërsëg la. Waaye aljadd dana firi tamit wàccuwaay bi nga am ci nit ñi, daraja ji nga am ci biir nit ñi. Yonte boobu nag mooy koo xam ne képp ko ànd ak moom rek am nga muur, am nga sens. Wasallim te yàlla nga sëlmal alayhi ci moom, wa ala alihi ak ci waa këram, wa sahbi ak i saabaam. Wajaal nii te yàlla nga ma def bi jeeyi ci darajaam, min zawil majdi ma bokk ci boroom tedd nga, boroom tedd nga yi nga xam ne boroom honneur lañ.